Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ne ni moom moo di Youssou Ndour ak li nga xamante ne ni moom lay waajal. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndour, moom dafa daal di mer ba futtu gannaaw bañ ko tuumalee ci li nga xamante ni moom moo di fraude ak abus de confiance. Moom nag dafa daal di porter plainte. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf, moom nag procès wam waroon nañ ko amal tey, waaye nag dañ ko daal di ajandi ba le 12 janvier 2021. Buñ fa jógee tamit dinañ wax ci décès Amadou Toumani Touré, nga xamante ni moom moo nekkoon ay jamono président bu Mali. Bu ñu jugee foofu nag dinañ ko jeexale ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro. Moom nag daal dina ñëw ci coow li nga xamante ni daal dina dox ci digganteem Wally ak Sidi Diop. Moom nag daal dinañ ci andi ay leeral.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Comme ni leen ko waxee woon ca njëlbeen ba rek, dañ koy tàmbale ak ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndour, nekk PCA bu SODAV. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di tuumal ci fraude ak abus de confiance, moom daal dina porter plainte contre président de l'Observatoire des arts et de la musique du Sénégal di Omar. Ba tax na président boobule di Abdoulaye Mamadou Guissé, gannaaw benn sortie ba nga xamante ni daal di woon na koy def, daal di def li nga xamante ni moo di ay déclaration ak i accusation yu doy waar ci ki nga xamante ni moo di Ngone Ndour. Loolu nag mu daal di am li nga xamante ni moo di conflit d'intérêt ci biir structure boobule di SODAV. Waaye nag président boobule di Abdoulaye Mamadou Guissé, moom nag daal dina jot li nga xamante ni moo di benn convocation bu jógee fi nga xamante ni moo di commissariat central bu Dakar. Ki ko def nag moom moo di Ngone Ndour. Ba tax na bu ñëw sukkandikoo ci collectif bi di Saywi, ñoom nag nga xamante ni dañoo daal di regrouper musiciens yu bëri yi nga xamante ni dañoo daal di engagé wu ci même combat bi, daal di dénoncer li nga xamante ni moo di mauvaise gestion bu SODAV boobule. Convocation boobu nag dafa daal di jóge rek ci li nga xamante ni moom moo di Ngone Ndour, PCA SODAV, ak ki nga xamante ni moo di monsieur Ali Bathily, directeur gérant. Ginnaaw ba nga xamante ni publication bu Mamadou Guissé moomu leen nga xamante ni daal dina koy def ci lettre d'information ci li nga xamante ni moo di gestion controversée ci li nga xamante ni moom moo di SODAV. Waa Saywi nag ñoom ñoo daal di yëkkati kàddu yooyu gannaaw assemblée générale bi ñu amaloon niki le 5 novembre bi ñu génn. Ba tax na nag ci déclaration bi nga xamante ne ni daal dina sanctionné rencontre boobu nag, artistes yi nga xamante ne ni ñoom ñoo daal di nekk autour du président du directoire di Idrissa Diop, manqué wu ñu benn yoon daal di rajouté waat beneen couche ci li nga xamante ne ni moom moo ñeel Ngone Ndour, nga xamante ni moom moo jiite li nga xamante ni moom moo di SODAV. Ñoom nag daal dinañu mer ba futtu. Ba tax na nag conseil d'administration bu société bi daal dina joxe li nga xamante ni moo di privilège ci li nga xamante ni moo di répartition discrétionnaire, despotique ak li nga xamante ni moo di défavorable ci képp koo xamante ne ni daal dina am droit, waaye nag sans commune mesure. Ñoom nag jamono ji lu ñuy ñaawlu rek mooy le fait que ki nga xamante ni moo di président daal di woon na joxe milliard ci li nga xamante ni moom moo ñeel fonds force Covid 19. Mu joxe loolu nag ngir jàppale li nga xamante ni moo di artistes yi. Waaye nag ñoom lu ñu nemmeeku rek moom moo di répartition boobule jaarul yoon, séddale bi nag teguñu ko ci benn yoon, ndax nag dafa am li nga xamante ni moom moo di parlo. Waral nag ñu daal di mer ba futtu ci ki nga xamante ni moo di Ngone Ndour. Ba tax na nag Ngone Ndour looloo ko merloo, looloo waral mu daal di porter plainte. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moo di roi du mbalax di Youssou Ndour. Ba tax na Youssou Ndour nag ñuy laajte rek lan lay waajal gannaaw ba nga xamante ni nii moom ba mu annoncé ba tey li nga xamante ni moo di date émission boobu mu doon def di fii tey. Fans yi nag jamono ji ku nekk mu ngi xaarandi, waaye nag Youssou Ndour moomule moom ndax dafay andi li nga xamante ni moo di ay coppite ci émission musicale am boobule. Jamono ji nag gannaaw ba nga xamante ni Sidi Diop ak camp Wally Seck. Ñoom nag jamono ji ku nekk rek mu ngi yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci moroomam. Moom Youssou Ndour rek dina regroupé li nga xam te ni moom moo di jeune artiste sénégalais yi ci benn photo boo xam te ni daal dina koy posté sur Instagram. Moom Youssou Ndour daal dinañ koy gis ak woykat bi di Amira ak Diamane. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf, gannaaw bañ ko placé sous mandat de dépôt en juin dernier ci li nga xamante ni moo di provocation à un attroupement armé ak outrage à un agent. Moom nag Assane Diouf, procès wam bi nga xamante ni daal di woon nañ koy jàpp niki tey 10 novembre 2020. Procès boobu nag mujjewul am, dañ ko daal di renvoyé ba le 12 janvier 2021. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di audition au fond bi nga xamante ni daal di woon nañ koy prévoir niki tey boobu nag annulé wuñu ko, daal di nañ koy maintenir bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil digital. Ñu wax nag ci décès ki nga xamante ni moo di nekkoon ancien président bu Mali di Amadou Toumani Touré. Moom nag moo fi nekkoon ay jamono président bu Mali. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di def benn coup d'état en 2012, moom nag moo génn àdduna ci guddi altine jàpp talaata fi nga xamante ni moom moo di foofu ca Turquie. Moom gannaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di woon évacuer foofu ngir li nga xamante ni moo di wér-gu-yaramam, ndax nag dañ ko daal di defaloon benn opération ci li nga xamante ni moo di xol bi foofu ca Bamako laataa ñu koy évacuer foofu ca Turquie. Moom nag Amadou Toumani Touré mu ngi toll woon ci 72 ans, ba tax na sax moom yàgg na nekk fii nga xamante ni moo di ci Sénégal. En 2019 nag la daal di décider ñibbi fa nga xamante ni moo di dëkkam Mali définitivement laataa muy feebar. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Omaro. Moom Omaro nag jamono ji gannaaw ba nga xamante ni coow daal dina koy topp lool gannaaw kàddu yu mu yëkkati woon ca soirée Sidi Diop boobule nga xamante ne ni dañ fa sànni woon lacrymogène, ñi naan pompe à gaz la. Ba tax na nag moom Omaro daal di woon ci yëkkati ay kàddu, ba tax na nag bëri na ci ñoo xamante ni daal di woon nañ ko ci ŋàññ ci kàddu yooyu noonu le. Waaye moom Omaro ci seen émission boobule di entre temps, moom Omaro daal dina ñëwaat ci li nga xamante ni moo di digganteem ak Wally Seck ak li nga xamante ni sax moo di kàddu yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy yëkkati, ku ci mel ni Mandiaye Seck. Ba tax na sax moom Omaro lu mu daal di xam ne rek moom moo di Wally frère am la, ñoom ñaar dañoo yàgg, dafa considérer rek ni que moom ci famille wam la bokk. Ba tax na Wally daf ko daal di bëgg, te moom xam na ni Wally Seck sax bu ubbee xolam danga ci fekk ki nga xamante ni moom moo di Omaro. Waaye nag moom Omaro tamit daal dina waxaat ci li nga xamante ni moo di digganteem ak Sidi Diop, di wax rek ni que Sidi Diop doomam la et que moom ñoom ñaar moom ak baayam la woon. Kon nag dafay daal di feddali li nga xamante ni moo di kóllëreem, ndax nag moom ak baayam la woon, looloo waral nag dafay continuer li nga xamante ni moo di teranga bu mu sekkoon ak baayu Sidi Diop moomule.
Mais awma seen fay yéen. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Ndeysaan, yow sunu xarit nga.
Parce que lii mooy àddina. Njaay bokk ndey koy jur. Te àddina teraanga la, coow laa ngi yomal xiyaam.
Waaw waaw.
Te mënuñu def Moustapha 10 ans de carrière, 2010 ba 2020, liggéey suñu plan de carrière ba mu rafet, ba mu baax. Yàlla dogal ñu mën a toog fii ñu toog teg suñu loxo wi ci kaamin ne sénégalais yi bu ñu dee 100 %, 90 % yi boo ubbee seen xol da nga fay fekk Omaro.
Waaw.
Ñu di ko yàq ci ay détails.
Ah, moo ma jaaxal de.
Njaay, yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Loolu duñ ko def te daray àddina yi jaraluñ ko.
Jaaxal na.
Rawatina nag fa nu jëmale wax ji. Fa nu jëmale wax ji, loolu lu ma naqari la. Parce que waaw, parce que mënoon naa bañ a, mënoon naa ñàkk, parce que jaru ko en réalité. Njaay nag li mu wax moo am. Showbiz, showbiz la. Ñun wax dëgg Yàlla ay nit lañ yoo xam ne ay nitu télé lañu, ay nitu média lañu. Yaa ngi may dégg, Moustapha? Amuñu lu dul télévision, amuñu lu dul média. Te it ñuy ay doomi gor. Sunu naawle la mu sekk ñun teraanga duñ ko wartal, duñ ko fàtte. Te Wally Seck man suma deret la. Suma mbokk la. Wally ñoo bokk ndey wuri, ñoo bokk ndey sooda, ñoo bokk Marème Burus ca Congo gu njëkk ga.
Ah.
Man rus naa man Omaro di rëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci kaw Wally Seck. Kooku du man. Wax nag Sénégal dafa metti parce que foo waxee rek bayra bee ma tooñ biteel bi.
Billaay.
Billaay barke Seex Saliou.
Ousmane.
Barki démb Moustapha, barki démb laa xam ne bayra yi nag jot na ma wàññi ko. Waaw, ndax bari bayra man te weesu. Yow boo waxee Kër Massar Ñu jël wax ja yóbbu ko Allemagne, jaarale ko Belgique ak États-Unis, indiwaat ko Ndakaaru, na foofu yëpp wax ja jaar na fa. Yow sax d'accord, mais na Sénégalais yi xam ne li ma liggéey ci 10 at duma ko yàq ci benn fan. Waly, kenn mënu maa jaxase ak moom, kenn mënu maa dóor ci kawam, parce que suma deret la, te moom xam na ne dama ko bëgg. Te man it fii ma toog xam naa ne xol ba boo ko ubbee Omaro da nga ko cay fekk. Daf maa bëgg, wax na ko, jëf na ko, fu ma dajeek moom teraangam ñëw ci man. Kon rus naa direct ay kàddu di ko jëmale.
Dëgg la.
Sidi suma doom la, maag baayam la woon, wax naa ko barki dem fii ci anniversaire bi mu ñëwee. Sidi bor la. La ma baayam lebal laay fay doomam. Ñoom ñaar ñëpp ay doomi réew mi lañ, Sénégal lañ ñor, rayante wuñu, xuloo wuñu, xeexuñu. Wally Seck daa bëgg Sidi Diop, Sidi Diop daa bëgg Wally Seck, jàmm rek a dox seen diggante. Mais lii mooy showbiz, Ndiaye, lii mooy showbiz, Tafa, affaire yi.
Faaw nga koy yëngal.
Waa léegi nag Umaro doguma li.